Xam ne rek dafa jaay sant mu di Bambi Kébé.
Kébé Ndiouga Ali.
Dégg nga lii borom ku jéggi tey lan nga indi nga gën a yaatal.
Sukkaa xanaa di kontaanaat ci yow, ne naa la man saa su ne boo may naan ma Bambi Kébé rek.
Waaw.
Barke yonent bi, sama xol bi day seet ni wanagu mboot ndax damaa jënd bàmmeel. Xam naa dina am ñu mu déranger, dëgg du neex, waaye ah com fa ma toll la. Donc di waxatee alhamdulilah, ginnaaw bi ñu Yàlla may dund ak fekkee ba ñu toogaat tey mën a janoog yéen, war a fara fànc li xewati ci réew mi. Yëngu nañu, war a dugg ci démb, dugg ci tey. Walaa ñu ciy def nànk rek tey ci kujje gu doyatuwaar gi, magi démb yi ni ñu doon sëyee ak ni ñu doon yoree seen soxna yi ak ni ñu doon dëkkee ak yëpp. Balaa ñu koy décortiquer daal, dañuy dox nànk dem régie rek xool lan la ma Didi sama rakk bopp ji indi tey. Tubaarkàlla, macha Allah.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, maa leen di nuyu bu baax a baax, di kontaan ci yéen nag ci toog bi ngeen toog di ñu seetaan. Bambi, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga bokkal plateau bi yëpp. Tey nag ku jéggi nee naa la ñëwati na ci thème boo xam ne macha Allah nag dañoo faral di gis nag jamono ji léegi xale yu góor yi buñ takkee soxna, buñ amee ñaar wala ñett, ñeenteel bi, ñetteel bi naan non, man du ma wujje. Te bu njëkk ba dañ daan faral di gis suñu maam yu njëkkee dañ na am ñaar, ñett ba ñeent, boole leen ci benn kër te coow du jib. Lan moo waral loolu? Dañuy daal di wàcc rek waxtaan ak askan wi, ñu wax ci seen xalaat.
Non, loolu boo xoolee du sax fit quoi, loolu du fit. Dafa nekk loo xamante ne ni maanaam dafa xewoon démb, te boo xoolee li xew démb ak li xew tey nekkul benn quoi. Boo xoolee mag ñu njëkk ñi seen doxalin ak tey ñun suñu doxalin du benn. Dëgg la, dañuy topp seeni tànk quoi ba àgg ñoom fi ñu àggoon, ñun ñu jëm fa àgg. Mais dëgg la, tey li nga xamante ni moo doon am ci kër yi démb di fa xew, tey mënul xew. Da nga doon gis aawa ak ñaareel, ñoom ñaar ñu mànkoo doon benn, bëggante di sëy ci benn kër te coow du jib. Mais léegi aawa ak ñaareel boo boole ci benn kër, da ngay àtte suba ba ngoon jot. Mais loolu tey boo xoolee dafa am ñoo xamante ni dañuy sëy ngir ñoom ku góor ki li mu yor, dañ ciy profité, ñenn ñi am ci ay doom pour bu góor ki bu wàccee liggéey, ki nga xamante ni moo ëppale ay doom, léegi kooku moom mooy jël li nga xamante ne nii maanaam héritage bi moom moo ko ëppale. Léegi ba tax na ñu bëri dañuy sëy maanaam pour kër gi damay sëy gaaw am fi ay doom yu bari, comme que am na ñaare léegi.
Di dawal affaire de intérêt.
Exactement.
Mais su ma déggee say biir wax sànq, dafa mel ni li ngay wax dafa mel ni moom mooy wane ne du jikko jamono la, jamono bee changé, nit ñi changé ànd ak moom.
Boo nekkee ci àddina da ngay fexe def li nga xamante ne ni moom la àdduna laaj. Mais noonu la demee, moo tax tey li nga xamante ni moo xewoon démb ñun mënuñu koo doxalee tey quoi.
Parce que ça dépend tamit ci nit ñi quoi, ça dépend ni ngay gérer sa famille, ça dépend ni ngay gérer sa foyer. Donc du coup am na loo xamante ne nii boo ko jiitalee rek, li tàmbali rek loolay continuer. Donc boo nekkee kilifa bëgg a yor sa famille correctement, am na nooy taxawee quoi, de telle sorte que même bu nekkee ñeent sax ci kër gi coow du jib quoi, franchement. Parce que suñu maam yi tamit loolu ñu doon dundee.
Te yow mii mun nga takk ñaare, sa jabar ne la man du ma bokk ak aaw, nooy def si boobu? Am nga fit bool leen ci kër?
Non, dadul egg foofu sax naan man ay du ma bokk ak kii nii aawa bi sax, loolu moom fa dul am. Balaa daraa di xew dama lay tegal tegal li nga xamante ne ni moom mooy am, nga xamante ne yow.
Da koy wan ne yaay kilifa daal.
Non, maay kilifa, benn tubéy mooy am ci kër gi, maa koy sol. Affaire yi noonu kese la.
Dëkk bi moo metti, waaw, te soxla jigéen yi dañuy bëri. Boo amul yeneen salaire yi, pour man munoo yore jigéen bi nga xamante ne soxlam ëpp na li nga yore. Kon nag parfois jigéen bi moo lay yor, nga bëgg a tegaat ci.
Jigéen bi moo la yor naa la bu ma takkee appartement laay kii dooma bu ma booleeg sama wujju, après yow nga nangu loolu.
Voilà, jigéen bi moo lay yor di lay sutural, mais boo demee ba takk beneen jabar mu feeñal la li di kii sa kii quoi, sa secret naa la maa la yor, ah yow yoroo dara ngeen.
Mais yow bu nekkoon yow tey nga am ñaari jabar, am nga fit boole leen ci kër?
Waaw, am naa fit bu ma ko mënee, mais boo ko mënul moom dina jafe ci yow, parce que déjà mënoo joxe dépense, yow amoo li ngay joxe dépense, nga ne da ngay takk ñaari jabar. Loolu boo ko defee day metti, mais bu fekkee ne sa poche mën na ko, xam naa ni loolu du doon problème.
Àdduna moo xaw a changé te vraiment xam nga day laaj tamit comme bu changé dafay laaj yenn tamit changement ci ba ci biir vie conjugale bi quoi, parce que xam nga tey jii takk jabar di leen bee sax dafa rafetul pour commencer. Mais soo gisee tamit yenn xale góor yi di ko def, c'est juste que ni parce que dañuy bañ problème quoi entre aaw bi ak ñaareel bi, moo tax il préfère xam nga ku ci nekk rek ñu isolé la, nga nekk sa vie calmement, paisiblement, te benn problème du am quoi. Moo tax léegi xale góor yi il préfère xam nga rek dundee noonu quoi.
Que loolu du sa jëkk sa jabar moo la jiital ne la du ma bokk sama aaw wala sama ñaareel kër?
Non, parfois tamit day am ay xale jigéen yoo xam ne bon dañuy jiital seen jëkkër yi, mais parfois tamit jëkkër yi ñoo jël seen propre initiative def loolu, parce que xam nga nekkul chaque fois rek jigéen moom mooy wax li nga def ko. Parfois xale jigéen mën na ko wax pour juste que ni Bañ problème. Xale bu góor tamit mun na ko wax, mun na ko dundee pour juste que ni tamit bañ problème. Mais du question que ni jigéen bee ko jiital wala affaire yooyu noonu. Mais par contre nag am na ñuy dund loolu, am ñoo xam ne leen seen jabar yi wax rek ñu def loolu. Mais man moom, man du ma dundee noonu quoi, ak tamit sama yeneen i morom.
Waaw Bambi, ñoo ko déggandoo nag, nee naa la kujje gi nii lay demee saa su ne, dañuy andi thème rek ña daal di ci waxtaan, waaye tamit askan bi am nañ ci wàll, dañuy wax seen xalaat ñoom tamit. Ñoo ko déggandoo, nee naa la. Kon nag damay daal di remercier ki nga xam ne moom laa àndaloon, sama xarit bu ñaawul bi laay, nee naa la sama doom day su may wax si moom damay kontaan. Man daal maa bëgg laay, maa ko tippoo Bambi. Kon nag kaa baa ngi noonu, kaaja leen ko.
Didi, maa ngi kontaan, bëgg nga ku manqué laay mii. Mere naa la waaye Didi, bëgg nga ku lakkale ku manqué. Waaye maa ngi kontaan ci yow sama rakk bopp, di la wax lalal naa la, macha allah. Liggéey bi rafet na, yal na Yàlla wér sa baat, wér say tànk, tubaarkàlla, ndax lépp daal léppay lu ne ngi ci daal, comme ni ñu koy mag ñi di waxee. Di kontaan bu baax a baax ci ñi nga interviewé bu baax, mais di ñëw ci grand bi wax ne góor day wane ne góor la, day takku tubayam wane ne góor la. Man grand ànd naa ak yow ci sama xalaat nag laay waxee, waxuma ci xalaatu kenn, ku ci nekk sa xalaat dina dikk. Ndaxte damay ñëw rek ci magu démb yi, dañ daan gis suñu maam yi dañ daan yor ñeenti soxna ci benn kër, te coow du jub bal du tàkk. Ndax jamono jooju jamono métti na, naqari na, courant amul, da ngaa war a xëy, war a booju, war a soq, war a def lépp te gisoo machine, gisoo courant, taal lampe pétrole. Yaa ngi dégg sa doomi aawa di jooy di guddee néegu doomi ñaareel di jooy ba ci ba ñu ne déeta waay, nga gis njaboot aawa bi sa njaboot lay nekk, yow ñaareel wala njaboot ñetteel, ku ci nekk day am unité ci biir kër gi, day daal di nekk benn, dañuy daal di bëggante, day daal di rafet. Loolu mënatul am, dëgg la, doy na waar. Li tax mënatul am nag, balaa ma ci indi samay xalaat, damay bàyyi ko ci nekk indi farafànceem, ñu jël buy bi teg ko sur la table. Maa te dama lay tëj njëkkee ci sukaar nànk, xam nga moom ñaareel la te dafa war a leer. Sukaar, lu waral lool?
Da nga dugg ci li nga xam ne rek moom moo di kujje tey ak kujje démb. Ma wax ni que kujje démb, sunu maam yi dañ leen daan boole, nekk boole leen ci benn kër, muy lu am solo loo xam ne ñoom dañ ko dund. Mais lu sa papa, lu sa yaay daan def, nga doon ko ci say maam, boo ñëwee yow di nga ko def. Ndax dañuy wax ni que borom dañ naan wujjee bokk wërsëg kese la, te dëgg la. Te soo bëggee ki nga xam ne rek moo di sa borom kër am jàmm, da ngeen di mën a àndandoo noonu benn. Ki nekk ci appartement, ki nekk ci appartement, ngeen di déggante, neex na gaa, loolu neex na. Mais dañuy wax ni que chaque jour da ngay dégg ni dëkk dafa metti, ndax bu ngeen dëggee rek jikko yi daal di feeñ. Mais dina am koo xam ne même bu jikko yi feeñee, dina am koo xam ni moo ci gën a di bàyyi. Gis nga kujje bàyyi la, mooy koo xam dina am koo xam moo ci gën a oyof. Xam nga nit boo oyofee, même lu mu metti metti metti, lu mu metti, yow di nga bàyyi, ndax yaa fekk si. Kujje du dara lu dul bokk wërsëg, man rek laay wax.
Mais sukaa ni mu méttee nii léegi nii ba aaw ak ñaareel ñëpp sañatuñoo bokk, defa boobu ci jigéen ci la wala ci jëkkër ji la wala kan la ak la faute?
Man dañuy xam nga des fois damay dégg naan ku jëkkër ci la, jëkkër gi la, jëkkër gi la. Des fois doon jëkkër, des fois yéen ñaa mën ngeen a bañ a am tempérament, ndax fiir ci jigéen la nekk. Xam fiir ci jigéen la nekk. Góor góor la, ndax góor day tëddee ñaaxaanaay. Mais ñun suñu jëmu bopp, ñun ñoo am benn lëndëm lëndëm boo xam ñu ngi ci ñun, ndax dañoo fiir. Dañ naan duñu bokk, mais boo bëggee sa jëkkër di nga bokk par force.
Ku jigéen ki dañ ko yilif, du ci moom de.
Déedéet, du ci moom.
Moom dañ ko
Man de, mais dañ naan, xam nga dañ naan dañuy wax góor la.
Ñu ne ko réegul ci kër gi.
Réegul ci. Yow moom waroo wax ndax benn rek nga am. Xam nga la ci kujje.
Waaw, d'accord. Waaye du
Mais dañuy wax daal, man daal ni jigéen ñi daan sëyee woon ba tey ñu ngi si koy sëyee. Mais la daan am amatul. Ndax la sunu maam yi amoon moom, boole leen ci benn kër, mu doon kër gu mag. Bokk ko teg ndab lu rëy, bool ñun ñëpp ñu boole ci dugal suñuy loxo ñaak lekk mu neex. Amatul. Tey léegi ñu ngi ci ay kuddu. Kenn gisatul loolu, mais am na foo xam ne am na kër yoo xam ne am na. Ndax loolu rek moo lay neex. Mais am na loo xam ne amatul. Te pourtant da daan am ba tey, buñ ko continuer mi ngi am ak góorgóorlu. Waa kay.
Donc mu nekk lu leer, lu am solo, lu góorgóorlu. Dama lay may benn anecdote boo xam ne sama maam moo ma ko wax, nee na ñaari wujju la woon. Dañu dem ci teen di root, xam nga démb robinet amutoon, teen la. Dañoo dem ci teen di root, te boo nekkee ak sa nawle ci teen ngay root, kenn ku ci nekk da ngay mën a yen sa morom, par benn loxo la ñuy yenante, ndax man jaar naa ci, ñam naa loolu, di nuyu waale waa Kër Ma Jëbe, ndax jaar naa fa sama tante Mariama.
Kër lan ma?
Waaw. Donc da ngeen di yenante par kenn loxo. Bi mu yennee kenn ki, ndeysaan, mu yenn wujj bi, aaw bi dem rek, doom ji rëcc dugg ci teen bi. Ñaare bi pourtant tay ko de, mais ci mbaaxam ak ngëm-ngëm démb ak juboo gu ñu juboo ak dëgg gu ñu dëgg woon, ndeysaan dafay tekki doomam moom it tëmbal ci biir teen bi.
Mais Bambi, Waaw.
ci mbaaxu Yàlla ak dogalam. Ndeysaan ñoom ñëpp ñu daal di ñëw yuuxoo, daal ne laa ñun de xale yi dañ doon fo rek dugg ci teen bi. Mbaaxu Yàlla ak suturaam, ñu fekk xale yi génn leen, xale yi toog di fo seen fo dund, ku nekk ak bakkan sain et sauf, macha Allah. Tey jii nag, tey ku mu daloon, man tey ma jël exemple ci man rek, par exemple sama wujju tey bu ma ko wonoon ginnaaw, Peut-être ak ci réew mi fi mu toll nii à l'heure actuelle ak wujj gu mag dañuy naan seet baa ko fa dugal wala ndaw saa ko fa dugal.
Yëyoo ko am nga problème.
Exemple quoi.
Bambi, pour te dire tamit ni la kuje kuje rek la.
Donc mu nekk lu doy waar.
Tey man sama tante bi nga xam ne sama yaay moom lay sëyal nii, sama wujju yaay la, man moo ma nàmpal.
Maa ngi ñëw ci yow.
Waa kay jërëjëf.
Maa ngi ñëwal. Su kaa bu fekkee ne man ak yow luñ dund suñu kër yi yëpp kër gu mag dañ ko war a toog di def. Mbaa ko ñii dinañ wax. Du baax. Donc mënul nekk. Su nañ tënk résumé.
Ndeye Mbaye, nuyu naa la.
Dëgg du neex.
Doo leen ko bàyyee fay fay.
Non.
Yow.
Ak kan danga koy wax kuy wujje. Maa bu neexul tubaarkàlla ñëwal Bambi wujjewut.
Ah du dégg.
Voilà Bambi, comme ni ma la ko waxee rek, nee naa la carrément man d'accord ma ci ñuy wax ne jigéen ñi ñoo mënatul a dëkk léegi, ñoom ñoo ko mënta supporter, parce que bu njëkk ba da nga daan gis ab kilifa bu yor ñeenti jegam si biir këram, njaboot gi wër ko te du tee ñoom ñëppay doon benn. Ñoom ñëppay doon benn te du tee problème du am. Te daa metti woon loolu. Léegi nag fóoteetuñu lépp, daanaka lépp dañ ñu koy defal, fóotatuñu, toggatuñu, yakkatuñu, fobeereetuñu. Kon donc problème war na mën a am ci biir kër ñaari nit yoo xamante ne nii dañuy bëggante. Te gis nga góor, li waa ji wax moom laay rejoindre. Góor da ngay am kilifa ci sa biir kër. Munu ma nangu ma yor samay jéeg ñu jiital ma, kii di kii bu xëccee nopp bi, kii xëcc nopp bee, ku nekk naan lii ngay def, lii ngay def. Mais soo matee li nga doon, mën nga dajale ñeenti nit ci biir kër. Mais xale yi jigéen ñi seen jëmmi boppam ñoom ñoo di sonal seen jëkkër yi, di leen teg stress. Te bu njëkk ba ñoo ngi nii, te ñoom ñii bañ loolu. Te démb dañ doon gis seen papa yeeg seen yaay yi noonu lañ doon dundee ci biir kër gi, ñu ne fa di ko gis teg ci seen bët nag, tey ñu koy bañ. Pour lan loolu? Man wax dëgg Yàlla, man je suis contre ñuy wax ne sama jëkkër, bu fekkee sa jëkkër amul moyen yu mu jëlalee appartement ñaari nit, yow kooku doo ko lor, kooku doo ko dugal ci loo xamante ne nii bu ëllëgee da nga koy indil yeneen jafe-jafe. Am na yenn yoo xamante ne nii di ko teg sa borom kër sa moo jaaduwul, du yoon.
Gis nga li nga xamante ni mooy problème. Yaay gis doomu ñaareel bu ne man aawalaay doon du ma wujjee. Na wut di yaayam.
Doomu ñaar ku sa yaay di ñaar wujje.
Parce que yaayam ñaareel la. Dañ ne doom ju jigéen jàngaani wut ndey jaay royukaayam, kooku royut ndeyam.
Dëgg la.
Wala déedéet. Parce que bu doon mi ngi roy ndeyam du xeeb lii ndeyam ne muy position bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Man aawa rek laay doon te doon doomu ñaareel. Man aawa laay doon doom ñetteel. Ah, man du ma wujje. Aawa rek laay doon, kenn du ma fekk si sa yaay ñu fekk si ko. Nga naan aawo day fees place am.
Kenn du ma fekk.
Yow sa yaay am yeneen wujj, kon sa yaay feesu place am.
Dëgg la.
Boo xoolee jàngat da ngay gis ni ay faay dafa am ci lépp loo xamante ne bii ñi ngi koy wax.
Billaay dëgg la, billaay dëgg la.
Góor ñi ne yëng doon yambar. Yambar gi léegi dafa bari lool parce que nañ waxante dëgg tamit.
Billaa
Parce que léegi jigéen ñi ñooy décider man du ma dëkk ak kii.
waaw.
Boo may takk il faut nga wuti ji nangam. Bu dee da ngay nar a wuti wujj tamit man du ma dëkk ak moom. Nga nangul ko ne ko doo dëkk ak moom.
Wala boo takkee ma dem.
Boo takkee ma dem na dem wala problème. Mais keneen kii ñëw bu ñëwee fees ci
Boo bu demee keneen ñëw
Am na
place am.
mu ñëw jël place am.
ñuy wax boo takkee ma dem.
Ah?
Waaw, ba am na ñuy wax boo takkee ma dem.
Xam nga mu aawo ak ñaareel, góor moo mën a wax sax ne am naa ñaareel, am naa ñetteel. Mais jigéen ju ne aawo nga.
Sa biir kër.
Lu tax nga nangu ne man ñaareel la? Góor gi moom moo am ñaareel, mais yow benn jabar nga bu sëy ci góor. Aawo nga. Donc bu fekkee tamit góor gi rek moo naan man tey am naa ñaari jabar, am naa ñetti jabar, am naa ñeenti jabar.
Mais nag sa gis-gis boobu yow la engagé de.
Yow moom benn ngay yem yow
Waa mais dama lay expliquer rek.
Non, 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 sa gis-gis boobu yow la engagé de.
noppi rek, yow noppi bere.
Waaw,
Parce que ki sëy si
Ku oustaz noppi.
waaw.
ñaareel la Alaaji nag.
Non, kis de comprendre li ma la bëgg.
Ñaareel la même bu bañee ne man duma
C'est que bu dee ci ku góor ki laa la wax.
Ñaar moom ku ne moom.
C'est que son bu li may wax c'est un peu technique.
D'accord naa li mu wax Alaaji, d'accord, non, non, non.
Comprendre nga, c'est que c'est technique quoi.
Bàyyi lu ñu wax gën, c'est trop technique. Même bu dee technique maa yow a yem, maa yow a yem, benn jabar nga am, benn jabar la am.
Xam nga Xalil kii mënul dégg.
Dëgg la, loolu dégg naa dëgg, dégg
Déglu ma rek, même bu
Non mais
naa dégg.
dee technique Alaaji, même bu dee technique yow mënoo cee wax.
non mais c'est que c'est un peu technique.
Dëgg la, dëgg la.
Non, non, man d'accord naa jigéen bu nekk psychologiquement nga gëm ni yow sa jabari bopp nga.
Parce que li may wax pour nga comprendre ko problème la. Waaw.
Waaye nag ndaw si ñaareel la.
Dëgg la.
Dama la wax ne la ndaw si ñëw.
Waaw waaw.
Ñaareel la.
Non, du ñaareel.
Ah!
Ñaareel la ci ku góor ki. Parce que mi ngi soog a am ñaari jabar.
Yow Njóogu baat, yow Njóogu say mbir war nañ koo xool de.
Wala déedéet.
Waaw.
C'est que il faut nga comprendre ñaareel la ci ku góor ki.
Non, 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 non. Sooy bu xam nga fu la
Mais aaw bi moom lu mu ci am ba naan kii mooy sama ñaareel, aaw war ta wax kii mooy sama ñaareel, kii lañ moom, kii mooy sama ñaareel baa ngi aaw bi fan la amee moom?
déedéet.
Moom dañ ko takk indi ko.
Waa léegi nag yow saa léegi nag saa Njóogu yow.
Te buñ ko ñaareel bi buñ ko takkalee beneen jabar troisième aaw bi naan sama ñaareel bi takkal nañ ko wujj.
Dañ ko takk indi ko. C'est que sooy bi li may wax c'est technique. Waaw. Waaw. Sama ñaareel bi takkal nañ ko wujj.
Xam nga loolu tamit wax
Kan mooy
Waaw.
dëgg Yàlla.
ñaareelam moom aawo?
Waa léegi Alaaji, léegi Alaaji, non, non.
Très attention sooy bu c'est que da ngay nelaw.
Kan mooy nelaw? Kon maag yow yëpp ñoo bokk di nelaw.
Ti door.
Ah non, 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 ala yow comprendre li la kii di bëgg a wax de, moom daf ne carrément góor ñi ñoom ñoo am droit wax am naa benn
Alaaji, xam naa de, xam naa li mu ma wax, xam naa li mu wax de.
Waaw.
jabar, am naa ñaari jabar,
Ñaari jabar.
Ku góor ki moo ko mën a wax.
am naa ñetti jabar, mais jigéen ñi ku ci nekk sa aaw bopp ngay doon,
Ku nekk
Sa aaw bopp la.
moom loolu lay expliquer.
Mais maa ci biir xam nga loolu c'est
Comprendre naa saa li muy wax.
Waaw, donc il faut nga
Comprendre naa la.
comprendre nga ko.
Léegi li ma bëgg wax mooy
Mais dañu ko moom sooy ba dañu ko maag yow ñoo yem.
sukaa bàyyi sooy bu yeggale. Sukaa bàyyi sooy bu yeggal balaa ñu
may
Sa
naa
ko mu yeggal.
Xam nga dañu ko maag yow
waxtoo ngi dem de.
sukaa bàyyi sooy bu yeggal s'il te plaît.
déedéet, xaaral, dañu ko dama lay mere de.
Sukaa déedéet, sukaa déedéet.
Day nelaw.
Da ngeen di pelloo.
Sukaa bu ma mere sooy bi ñëwal bu ma mere
Day nelaw, bàyyi la ko
Déedéet, dinaa la mere.
bàyyi
mu wax.
d'accord.
sooy bu yeggal.
Benn jabar
Allez.
Waaw, d'accord.
sooy benn jabar.
Xam nga lu tax ma ne ko maag yow yëpp ay bokk di nelaw?
Merci beaucoup. Ah
Parce que sujet bi ruq bi mu dugg nii Maag moom a ci yem képp, amu ci niveau, amu ci xalaat. Parce que benn la yor, ma yor benn.
Merci beaucoup.
Te man maa ko tane sax, ndax man sama yaay ak sama jabar ñu ngi may wutal keneen. Dañoo amagul rek, mais ñu ngi may wëral. Waaw. Sama yaay ak sama jabar ñu ngi may wutal. Léegi Alaaji li mu wax nii dafiy jëlee li mag ñi daan def. Dañ daan muur soxna si ci mu toog. Bàjjanam yi toog, rakkam yi toog, ndijaayam yi, umpaañam yi, wujju yaayam yi. Ñu ni ko nag na nga xam ni sab nawle ngay fekki.
Dëgg la.
Mooy benn. Ñaareel bi ñu ni ko ka nga fa fekk sa mag la.
Dëgg la.
Sa aawa la. Soo demee na nga ko tarbiyu, na nga ko tarbiyu, du dem day dem ñooxu ko comme yi am fi, déedéet, lu ñàkk fayda loolu. Mais dafa am lu ci mag ñi doon liggéey pour wan ko ni ko waa ji avant dara kii la nekkaloon ba lépp am. Pour jàmm mën a am ci kër gi nag, faw boo demee yow nga topp ko. Nga topp ko nag, demul takkuñu ko, demul pour tarbiyu, mais dañ ko wax ni ko boo demee nga nekk ak moom nekkin bu rafet pour seen diggante. Léegi nag dafa tudd wàllu yambar. Bambi, yambar gi.
Yambar wane nga ko sànq.
Waa, déglu rek.
Yow yambar gi rek.
Déglu
da nga ko wane sànq parce que bi nga nee sama yaay ak sama jabar ñu ngi may wutal. Booba nga wane yambar international.
Waa, d'accord.
Yow yambar fanaanal nga.
Waa, d'accord. Amaa jigéen ko man damaa yambare.
Ah non, li nga wax man ça m'a choqué.
Yambar Sama yaay ak sama jabar ñu ngi may wutal.
Sama yaay ak sama jabar.
Waaw.
Ñoom ñoo may takkal alors que yow waroon.
Léegi yaa ngi wan sa jabar ne ko bu amee du man sama yaay la.
Waaw, mën naa cee barkeel.
Waaw. Waa léegi.
Maa jigéen
Waa léegi. Léegi bu njëkk yaay ak papa daana dem takkal doomam jabaram. Te coow du jib. Léegi nag bu fekkee ni Sanjoogu ñaawlu na ko, bu fekkee Sanjoogu ñaawlu na ko, kon amul problème.
Waxuma la lool de, dama
Waa, xaaral rek, waa, xaaral ma àggale. Mais ça, xaaral ma àggale.
Sama kee yambar.
Waa, xaaral ma àggale. Xaaral ma àggale.
Boo ko dëgër yaa tee parole bi nag te ba léegi ni joxoo ko kenn Yow da nga ko këf ci man.
Mais ça, mais ma wax. Bàyyi ma wax.
Te ba noppi
Waaw, d'accord. Léegi ma àggale, Bambi, Bambi, dimbali ma rek ma àggale, après ma joxe kàddu gi.
Ah waaw. Ñoom ñaar dañuy raaj.
Waaw.
Nga nangu kàddu gi jox ko ñi ñu avancé.
Xalil.
Ah waaw.
Bambi, ma jàppale ma rek ma daane fii. Sanjoogu dafa tudd baatu yambar. Xam nga bu njëkk nee nga lan moo tax mag ñi daan dajale lu mat ñeent te coow du jib. Booba mag ñi dañoo yilifoon kër gi yëpp. Dañoo yilifoon kër gi yëpp, doom yeeg seen mag ak seeni rakk ak ñëpp. Waaye léegi da ngay gis kër goo xam ni da ngay takk sa jabar indi ci kër gi ba pare di xalaata takkiwaat. Des fois bu say rakk jubóog sa jabar, ñooy xeex kiy waaj a ñëw. Wala des fois say rakk ñoom ñooy fexee bundu xatal. Man ma gis koo xam ni jabaram bundu xatal gu ko ay rakkam bundu xatal moo tax mu génn dem luyel ko. Waa léegi kon du yambaru góor ñi, mais mag ñi bu njëkk dañoo yilifoon kër gi yëpp, te léegi ñun kenn kenn yilifatul kenn.
Dëgg la.
Danaan la man maa yilif sama bopp, man maay dundal sama bopp.
Part de responsabilité.
Kan?
Sëriñ si.
Sëriñ san?
Sëriñ si ñi jabaraan am nañ ci part de responsable, ndax góor a ngi def dara te tayu ko. Góor a ngi wan ginnaaw ndeyam tayu ko.
Loolu lu am solo la.
Déglu leen ma rek, déglu leen ma rek. Donc tey li tax am na yu ci bëri yu nga xamante ne du yambaru góor. Ndax góor a man fi may waxee maanaam ci moo yambar bi laa tontoo rek de son.
Waaw, aca aca aca.
Góor a ngi yambar te du yambar tayef. Góor a ngi dem.
Na rafet.
Voilà, te du tayeefam.
Góor a ngi yambar te xam nga loolu wax ji rafet.
Waaw. Waaw.
Ak i góoram tubaarkàlla, xam nga. Donc yaa ngi wax sànq sooy bu dafa yambar rek ay tàpp.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Donc léegi kon sooy bu moom bu demee ba ne sama yaay dina ma takkal Ak sama jabar, loolu du yambar, loolu cër la, wàccuwaay boo jox say waajur.
sama jabar.
Kon yambar amul.
Waaw, Bambi.
Donc léegi Oustaz Sarr yaay tëj. Donc
Man kay sama problème yëpp temps bi la.
Léegi xale ñoo ko déggandoo. Sëy magi démb yi, lan moo tax tey mënul continuer ba tey? Ndax mag ñi démb yi dañ daan jël ñaari soxna, ñetti soxna ba ñeenti soxna, boole leen ci benn ëtt, boole leen ci benn kër, ku ne di boot sa doom yi morom, ku ne di tëdd sa néegu morom. Man gis naa sax koo xamante ne ndeysaan benn néeg la yoroon, bu ayee laa lay wax ne jabar ju nekk fekk ji ko ci seen digg doole.
Yaa ngi may tontul de.
Donc loolu noonu tey amatul, man gisuma ko boobu.
Waaw, xam nga lu tax léegi loolu am?
Waaw.
Xam nga président Senghor daf fi doon wax enracinement et ouverture. Sénégal seetlu ci domaine yépp léegi, ci point yépp. Boo waxee démb sax ñu ne la bàyyil démb, ci tey la ñu nekk. Te ci démb la ñu war a mën a sukkandiku pour defar tey.
Dëgg la.
Adduna ñetti bés la. Démb am, tey ak ëllëg. Léegi pourquoi ñu bëgg a supprimer li amoon démb? Boo da ngay doon xale di wax sax ñu ne la ah kii dafa magee. Bàyyi loolu, loolu démb la. Mais pour lan ñuy bàyyi démb? Gis nga mag ñi bu njëkk da nga doon gis aaw bu dem takkal jëkkëram ñaareel. Parce que dañuy wax ne layo bi di jeeg bu doom yi màggee atte leen. Ca birale mooy atte ay mbër. Maam Anta Waalo, maam Anta moo takkal maam Mor Anta Sali soxna Jaara, moo ko woon. Parce que sëy nañ lu yàgg, doom sosul ci seen diggante.
Mu ne ko am na koo xam ne de xale la bu ma yarandool ko, Alxuraan rek a nekk ci dënnam. Naw naa diineem, naw ak yaram. Bu ma sañoon nga dem jël ko. Mag ñi démb dañ ko doon def. Lan moo tax mënuñu ko tey? Parce que tey da ngay takk sa aawo, ñu préparé ko comme ni nga wax. Ñaareel la lay fekk si sarak la bootal na rafet. Dem ci ñaareel ne ko mag ngay fekki na rafet. Mais kenn ci ñoom mën na am yor na jikkoy gaynde, kee ma nga rafetal, mais kii fekk si wu ko ci. Yenn góor ñi aussi dañuy wax ne ñaari façon góor a am. Góor gi boyal kër ak góor gi nga xam ne borom kër la. Naka ngay nekkee ak sa ñaari jabar? Boo fanaanee ci kee ne fii de bu ma fi nekkee rek am jàmm, kee néegam bi cuuraayul nangam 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 jongewul. Léegi yaa ngi tuutal kële, mu ko koy xoolee ëllëg bu ñu jotee ba mu ko wax ko ko yaa ko dee lam ko xase. Góor aussi dafay mat góor. Góor warta taxaw jigéen di décider ci wetam.
Voilà.
Parce que jé Non, non, non.
Waaw. Waaye dem ba sa jabar di la takk, di la wër, di la takkale kii naan naan sama yaay, samay kii.
Góor la Yàlla Góor la
Xam nga am na yoo xam ne moom wax dëgg fa Yàlla tamit.
Góor la Yàlla jox kilifteef ci loxoom.
sama yaay, sama jabar.
Ne ko yow yaay diriger.
Ñu ngi may wëral.
Yow yaa war a mën a jox si, yow yaa war a mën a yore soxna ci kilifteef.
Dëgg la.
Mais naka ngay doonee góor, jabar taxaw naan la boo takkee ma dem wala man du ma wujjee.
Waaw.
Man du ma wujjee fan la am?
Waaw.
Dugg naa ba pare damay tëj buntu bi. Yow faut pas être maanaam yenn yi c'est de l'égoïsme.
Billaahi.
Avant may am jëkkër dama doon wax ne Yàlla naa am jëkkër. Ku ma fekki baax na, mais yow fekki nga waaye kenn du la fekki, loolu fan la am?
Mais nit ki jabaram ak yaayam takkal jabar, loolu yambar la.
Góor gi takkal.
Koo xam ne yaayam ak jabaram ñoo dajaloo takkal ko jabar.
Ci ñaareel.
Waaw.
Non, loolu moom du yambar.
Ah,
parce que loolu moom mos nañ ko fekk.
Waaw, Bambi.
Oustaz ñoo ko déggandoo.
Nga ne fekk Yaa ngi dóor de, yaa ngi sànni ay xeer.
Bismillah, Bambi.
Suka, Suka, ay waay Suka baax ko.
Bambi.
Ay waay Suka. Suka, mayel oustaz ngir Yàlla ba mu topp nañu mborom.
Dama koy may ndax dama sànni.
Ah, Bambi.
Waaw, bu sànnee muñal.
Waaw.
Suka, kañ ngay muñ tey? Suratul muñ lañ indi.
Waaye Bambi jàpp ci waaye heure baa ngi ñëw.
Oustaz, damay laaj sa contribution ba pare balaa sooy bu bàyyi ba bu lekk sama lekk. Boo joxee ginnaaw bi nga joxee sa xalaat ba pare, lan la sariyatul islamiyya wax ci loolu?
Ci lan?
Ci li xew léegi, mag ñi ni ñu daan sëyee démb.
Waaw.
Yor seen kër, yor ñeenti soxna, ñëpp bokk benn kër.
Waaw.
Kër ga di rafet. Tey lan moo tax loolu mënatul am?
Ba ngaa dégg
À qui la faute? Défaut bi ci jigéen ñi la?
Waaw.
Wala ci góor ñi la?
Waaw.
Wala lan la exact?
Défaut bi ci góor ñi ak ci jigéen ñëpp la.
Voilà.
Ñaar ñëpp a juum. Li ma lay wax mooy maa ngi waxtaan nag ci li nga xam ni non seulement benn côté naa ci wax ci wàllu diine, benn côté naa ci wax comme ni ngeen ci waxtaan waxee.
Tout à fait.
Dafa am loo xam ne dañ ko war a xam, mooy barke démb moo toxu. Démb barke bi amoon démb moo toxu. Démb salaire bi sunu papa yi amoon ak sunu maamaati maam yi passé wul 50 000. Te kër yëpp a doon réglé wu. Te lañ doon yor passé wul 50 000. Ceeb bi la ñuy bay ak dugub ji. Loolu la ñuy dundalee njaboot gi ba at mi dellu si waat. Yore ñeenti soxna. Bal du tàkk, asamaan su du yëngatu, dara du buuse. Nga dugg ci biir kër gi xam ni kilifaa fi ne. Da ngay dugg ci biir kër gi rek xam ni góor gii moo yilif ñeenti meer yi. Ñoom ñëpp ñu ni tekk tekkaaral mel ni soow mu ñu wayal. Yaru lool, am fulla lool. Bu ñu séenee seen borom kër ñuy dugg si bam bi dañuy raam. Sunu yaayu démb yi lay wax. Dañuy raam bam bi. Te attention, gis nga nit ñi nañ leen jàngal dëgg. Yéen ñii seen moroom yi nañ leen wax dëgg te jàngal leen dëgg. Sëy du fo. Sëy du caaxaan. Sëy entreprise la. Sunu borom wax xalaxnaakum azwaajan. Mbaa leen bind ngeen doon ay paire. Yàlla dafa am loo xam ne da koo tànn. Mbaa yëg nga ni jigéen ju bëgg a dégg ajaratu te demul Màkka, bàyyil ba saa njoogu liggéey fii ba wàcc, wala Sohaybu wala Xalil, nga raam ba ci moom, jël sa lex teg ko ci tànkam, fompal ko poussière bi ci tànk bi, ñu bind la tuyaaba mel na ni dem nga Màkka. Li may wax mi ngi ci Nuzhatul Majalis. Dafa am loo xam ni barkee ci amatul. Léegi kër yi 500 000 da ngay gis kër gi juróomi nit nekk ci, paa bee leen jur ak mère bi. Ku ci nekk maximum am na kuy fayeku 200 000, kii 150 000, kii 100 000, mais kër gi mënta réglé wu. Li tax kër gi mënta réglé wu, sëy bu am barke moo amatul.
Dëgg la.
Sunu sëy yi amatul barke. Technologie bi yàq nañu. Xalil, technologie bi moo yàqu sëyu démb. Wax nga ko sànq ci maam Jaara Buso. Maam Soxna Anta Ndiaye, mbokkum Taala Anta mu maaram, moo jëli ji maam Jaara Buso.
Wallahi.
Mais delluwaatal ci ginnaaw.
Wallahi.
Saarata moo jëli Haajara.
Wallahi.
Indi leen, dugal leen ci kër gi. Ñaata yoon la jigéen dem takkal borom këram ñaareel? Kenn xamul ni mu toll. Ñooñu ay gor lañu. Ñooñu ay battante lañu. Ñooñu ay jàmbaar lañu. Ñooñu gis nga boo demee ci soin bi, am na benn téere bu ñu tuddee Nisaa'ul Janna. Am na benn téere bu ñu tuddee Nisaa'ul Janna.
Niveau bi kawe na.
Waaw.
Na wàcceel niveau bi.
Nisaa'ul Janna.
Niveau bi kawe na.
Nisaa'ul Janna. Nisaa'ul Janna su ko ñeente lañu.
Des fois sax bu ñu nekkee ci gàmmu yeeg ci conférence yi, pour bégal jigéen ñi, pour bégal jigéen ñi, Xalil, dañ leen wax ni góor lu mu bon bon fexeel ba am ñeenti tur yi na nga leen takk, na nga am soxna lu mu bon bon say soxna na am ku ci tudd Xadi, lu mu bon bon say soxna na am ku ci tudd Fatimatu, lu mu bon bon say soxna na am ku ci tudd Asiyatu, lu mu bon bon say soxna na ci am ku tudd Mariam.
Kon ñi ko amul nañ
Tey laa lay wax, tey laa lay wax, attention.
Wax nga ba dem sa jabar, déglu ma de.
Waaw, déedéet. Yaa ngi may kar, yaa ngi may kar ci heure bi, heure bi.
Waa léegi ñu yor Mariam léegi.
Waaw.
Ah non, dafa parce que yow sa jabar nga jël.
Waaw, mais Non.
Na dem ba tudd ñilaan.
Déet de, waxuma loolu. Day Bambi moo ma laaj. Dama la wax ni la Bambi laaj. Ma lay wax xam-xam li ma la wax.
Na dem ba tudd Mariam.
Waaw, dafa ndànk.
Sa jabar Wax nga jël sa turu jabar bëgg ko impliqué.
waxuma la. Waaw, mais waxuma ko.
Non, mais affaire Ngay Lii mooy li ma doon wax Mbirum yambar mi may wax.
waxuma ko. Xalil. turu jabar. Non, ça mi ngi jaawale.
Oustaz, bul wàcce niveau.
Soy du ma ko wàccee, dama ko yëgal. Tudduma ban niveau sama jabar. Dama ni nisaawul janna. Nisaawul janna. Jigéenu aljana yi yor drapeau bi ëllëg. Fatimatu la, Xadijatu, Asiyatu jabaru Firawna, ak Mariam. Déggoo ci Aysatu te moo raw ci jigéen ñi, raw góor ñi. Kon lii jagle la. Lu ko waraloon moo ñëwee dañ doon sëy sëy boo xam ni sëy bu dëggu la.
Bu rafet.
Daaw ñu wéet, daaw ñu wéet ñeew ñooñu. Sunu maam mu démb yi daaw ñu wéet naan sunu jëkkër yi, sama jëkkër de ah te léegi ma bakko ndigg li baaxul. Comme ni la sama bi Te léegi jigéen ñi dañ koy wax.
fas nag.
Ndigg li.
Dañu naan la carrément sama jëkkër ji li mu yor fonctionné wul.
Moteur bi doxul.
Rajo bi jàpp.
Moteur bi doxul. Te yooyu xas la. Te yooyu yàq la.
Xawi sutura.
Kon ñi fi nekk tey ñoo doonul ay sëykat. Faut qu'on se dise la vérité. Su ka ñi fi nekk tey buñ dee 10 la, juróom ñi duñu ay sëykat.
Mais oustaz, ñi doon sëy démb dañ doon sëyaaleel ñaari
Ak ñi ko sëy wax, ñi doon sëy
Waaw kay.
mbir. Dañ doon sëyaaleel ñaari mbir.
Waaw.
Dañ doon sëy pour àjjana.
Waaw.
Sëyaaleel pour doom yu mais léegi nag seen yoon nekkul ci
Ak doom yi
Kaay ma wax la.
Loolu moo tax Voilà.
Yonent bi dafa wax ni. Yonent bi dafa wax ni jigéen lil mar'ati sitraani. Jigéen, parce que nag ñun góor ñi mënuñoo nekk ci biir kër yi son bu attention, Yàlla mooy nattu. Nga am ñaari jabar, am ku la ci Yàlla nattu, nga nopp kooku. Dafay am nañu wax, faut qu'on se dise la vérité. Mais pourtant pas yi da leen doon dal, mais dañoo amoon maîtrise. Nobel jigéen na koy créer.
Oustaz, loolu mënoo ko xam parce que Position boobu.
Maîtriser la. Déglu ma. Maîtriser la. Xoolal, dama lay wax li ma lay wax, waxuma lu may xalaat.
Oustaz.
Yonent bi 11 soxna la amoon. Mais nag xaalisatan laka min dunil muminin. Yàlla nee na ko lii yow képp dong rek kese yaa ko moom, yonent Yàlla Muhammad. Waaye xam nga nu mu def? Dafa xëy rek ni Yàlla attention. Yàlla mu ni ko naam, mu ni ko ñoom ñëpp samay soxna lañ. Xam nga kan moo ci gënoon a pànk, gën cee dangereuse ci waxin, gën cee garaaw, am fit, mooy doomu Seydina Omar, muy Xafsatu. Xafsatu amul lu mu créé wul kër yonent bi, mais techniquement ku intelligente la woon.
Waaw oustaz, lu waral léegi kon lii am, lu tax lu démb li mënut a am ba léegi? Man loolu laa bëgg a xam.
Mais Bambi, li ko waral.
Waaw.
Technologie bi daf ñu rey.
Waaw.
Ba ñu dee. Daf ñu yàq ba ñu dee.
Ak yenn film yi.
Ndax jigéenu démb dañoo nangu woon ku leen yilif.
Ak yenn film yi.
Démb dañoo nangu woon ku ah ba tey am na ñoo xam ni xola du ma la ko nëbb, am na ñoo xam ni ba tey seen borom kër a ngi leen yilif, waaye am na ñoo xam ne ay dealer lañ. Dama lay wax li am ci dëkk bi su kaa buñ ko raay. Kon nag am na ci loo xam ne buñ fi bëggee topp fi la ñuy fanaan. Ci gàttal, jigéen ñi daal ku leen di dimbali, wax leen ñu sëy te Yàlla tax, ñu bàyyi
Niveau bi yéeg na, niveau bi yéeg na.
Yilif seen
di xaw loo fiy dégg fan yi. Yow naka ngay tiimee sa borom kër ba pare sa xel di dem ca far ba nga nekkee woon? Am na yoo xam ne xaju fii. Ba ma delloo la rek, mais am na ci loo xam ne jigéenu tey ñoo sëyul.
Non, yéegal nga niveau bi moom.
Yéegal nga niveau yi. Kontaan naa tubaarkàlla.
Tey moom caw nga Tey moom
Vraiment niveau bi yéeg na, oustaz.
Non, oustaz.
caw nga xiir way.
Tey tubaarkàlla la chapeau ah.
Tey moom- tey moom
Waaw, tey level bi yéeg na. Xam nga sànq saa dina sukka yomal
Dafa wàccoon quoi, dafa
Ma jigéen sa xol baa ngi sedd guy.
Baar bi dafa wàccoon.
Mais ma jigéen tey xolam sedd na tubaarkàlla. Donc ñoo ko déggandoo, ku jéggi ragal naa sax mu nekk continuité bu ñu ma ko mayee, incha Allah, parce que li ci nekk bëri na, dafa am ay ferñeent yu bëree bëri yoo xam ne dañ ko war a décortiquer waat. Jigéen ñi ak ñi ma ko sañ wax dañoo war a dolloo seen xel ci àddina.
Ak mystique bi ci biir.
Revenir sur terre, voilà, ak mystique bi ma la wax tout à l'heure.
Mystique bi.
Mystique bi aussi am na ci part de responsabilité, parce que tout à l'heure ñu ngi wax góor gu ñàkk fayda, góor gu yembar. Góor a ngi dem te ñàkkul fayda, yembarul. Góor la, rajo baa ngi jàpp ma ne tubaarkaala jeeg yebu ko, dépense ma ngi mat, lépp a ngi mat. Donc am na yenn yoo xam ne tam du neen du tayef. Aussi ñu bañ a blâmer góor ñi ak ñi ma ko sañ a wax, ñu jël ñëpp bool leen ci benn mbalka. Donc ñoo ko déggandoo, mu nekk doy waar. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ko dimanche jàmm, ñu fekkee ko tal ko ba mën a nekkat beneen continuité. Daal di jaare noonu di ci tëjee, daal di gërëmaat sama gore yi. Du ma taay ci ñoom, du ma doyal ci ñoom, ndax nee naa leen ne ci xol yéegal ne ci xef yi, te tubaarkàlla ci sama biir xol laa leen def. Dëgg du neex. Di ñaanal sama góor bu góor Kébé Ndiouga Ali, Yàlla nga fi yàgg te wér.
Ak Yaaramata Meng, Yaamati Sarr. Du ma fàtte benn yoon sama peccorgo yi, ndey soxna Warxa Fatou, yéen ñëpp dund leen, wér leen, kontaan nañ ci ñëpp. Jéegi baax yi, maa ngi xool ci yéen di roy ci yéen. Yàlla ngeen fi yàgg te wér ak kulli jéegi baax. Di ñaan Yàlla teg ci yoonu sirata mustaxim mu jugu jeexul jugu fa li duf ci ndeg yi xaju ci cin li ke bu njuga àll, duñ la fàtte benn yoon. Love you.
Dañuy daal dem fi nga xam ne rek moo di régie, daal di jëlee li nga xam ne moo di sunu tampon masala, ki nga xam ne rek moom moo di maa jigéen daa ceeg foog ki nga xam ne moom moo di oustaz Souleymane Diaw.